Ajaratu, député bi di Abdou Bara Dolly moom nag àdduna ci loi d'amnistie bi nga xamante ne nii daañu ko yóbbu ci Assemblée nationale. Nee na nag moom dana ko voté, waaye nag li muy xaar du lenn rek lu dul taxawaayu député yi Yewwi Askan Wi ñu ca nar a taxawee, ndaxte ñoom nee nañ seen leader bi di Ousmane Sonko mosul nangu mbirum amnistie. Moo tax fi ñu toll nii observation bi demul ci ñenn ñu dul ñoom. Am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko ci, ñu dem déglu ko te dellusi.
Ginnaaw ay jàmm, am na ñoo xamante nii ñi ngi mbubboo Ousmane Sonko di woo ay député am, parce que ñi nga xam ñoo leen fal. Man li ma wér mooy du leen sant dara, mais dana toog observé ba xam ñoom bëgg nañ mu génn wala bëgguñu mu génn. Bu fekkee ñoom bëgguñu Ousmane Sonko génn, duñ wote loi bi, ndax leer na ma ni ñoom ñi ngi def lu nekk pour que maanaam ñu bañ a wote loi pour Ousmane Sonko bañ a génn. Te ñun ñi xamante bokkuñu moom parti, néewuñu Ousmane Sonko la, mais dañu jël suñu engagement pour que lépp loo xam ne mën nañ ko def ba nga xamante ñëpp daan mën a boolewaat nekk benn ci réew mi ak dal ak jàmm, ñu mën ko def. Loolu moo tax loi bi bi ma ko jotee ba conférence des présidents ñu pare ba pare, ñu jot calendrier bi nga xamante ne mooy waral commission bi suba, ma ne naa woote wax ak askan wi, jël sama position. Position bi ma jël, man Cheikh Abdou Bara Dolly, député Assemblée nationale, jiite woon liste coalition Wallu Yewwi département Mbacké, nekk vice président groupe parlementaire Liberté et Démocratie Changement, jël naa engagement ferme ni loi bi dinaa ko wote commission, dinaa ko wote plénière, te loolu laay woo député ñu mën koo def pour jàmmi réew mi.
Mi ngi noonu ajaratu, moom daal nee na engagement am dana ko jël parce que lépp loo xam ne lu nar a indi jàmm la ci biir Sénégal et que fait yi nga xamante ne ni jotoon na fi am depuis février 2021 ba atum ren jii di février 2024, fait yi fi jot a jàll yépp jot na nag ñu daal di koy voté jàllale, parce que képp koo xam ne tamit àndandoo Ousmane Sonko nga war a mën a voté bii di loi, ndaxte loolu mooy peut-être permettre Ousmane Sonko mu mën a génn ci bile kaso. Kàddu yooyu la yëkkati Omar Bun Khattab.
Waaw, Cheikh Abdou, waaw, xam ne moom wàllu la bokk.
Waaw.
Moom dafa mës a lijjanti waa Yewwi li ñuy woteek lu ñu wotewul. Ah, ba tey mu ne waa Yewwi lay xaar. Moom kay na xool fi waa wàllu di xool, bu dee waa wàllu wote nañ fii, mu wàllu wote ak ñoom. Mais waa Yewwi moom lan la ko Yewwi intéressé depuis que Yewwi Wallu créé ba tax moom mu doon député? Li ko waa Yewwi lebaloon, est-ce que fay na leen ko? Bu doon kóllëre rek Yewwee ko ñor. Ñaata yoon la waa Yewwi taxaw ci Assemblée nationale bañ dara? Est-ce que da leen ko bañ le? Wala ñu bëgg dara, est-ce que da leen ko bëgg le? Booy déglu waxam yi.
Kii xanaa dafa maa fàtte ne man maa nekk ci kii bi, écran bi, Modou.
Waxi
Dafa yàgg bi.
Waxi jaxase lay wax.
Ah.
Waaw, maanaam boo koy dégg waxi jaxase lay wax. Parce que day wax loo xam ne kenn laaju ko déjà. Fi mu war a wote ak fi mu warul wote, pour man dafa war a xaar ba suba mu dem à l'Assemblée.
Mais li ñuy voté xam na lan la ba pare kay, xam naa peut-être moo tax mu joxe position.
Ah, mënoon na yem ci position, mais position wu ñeneen moom lay lijjanti. Waaw, moom bu ko neexee mun na wote wala mun na ñàkk wote, loolu liberté am la, responsabilité am la. Mais ñeneen ñi, ki ñu war a woteel, ki ñu warta woteel, ki bëgg Ousmane Sonko ak ki bañ Ousmane Sonko. Moom mi tey bu ñuy wax bañ Ousmane Sonko, moom kenn du ko ci jiitu.
Ah.
Bien sûr, parce que ñee lu mu dee dee ñi ngi wéy di ànd ak Ousmane Sonko, mais moom dafa bokk ci ñoo xam ne tey jii ba Ousmane Sonko duggee kaso tey jii bokk na ci ñi ko wan ginnaaw. Dafa da nga mës a gis mu dox ci intérêt Ousmane Sonko wala mu dox ci intérêt Pastef?
Mais say su procès Ousmane Sonko amaan da daan dem.
Dem pour lan? Am na ñaara am ci nit ku nekk ci jafe-jafe. Ñii dañuy seetaani, ñii dañ lay yërëm, mais ñii dañuy uti li ñu nettali ji. Waaw, est-ce que moom bokkul ci ñi dem pour am lu ñu wax? Mais tey jii intérêt Ousmane Sonko mooy ba mu tànnee Jomaay ne Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane, mu ànd ak Ousmane ci loolu. Mais moom bokk na ci ñiy gën a discrédité Jomaay. Maanaam sa la candidature de Jomaay bu ci wax du ci wax jàmm, parce que bi mujjee à l'Assemblée nationale waxoon na genn kàddu, mooy Jomaay buñ ko bàyyi mu dem. Moom wax dëgg mu wax ko, maanaam candidature Jomaay moom da ci xëpp kaani, te munoo bañ Jomaay di bëgg Ousmane. Liñ mujj a wote ci Assemblée nationale pour report élection yi, biñ koy sumb moom dafa bokkoon ci ñu ko sumb comme candidat spolié, ne élection yi du fi am, Karim Wade dafa war a bokk. Ñu dem ba Assemblée nationale mun a wo loi boo xam ne day reporter élection wala lii, maanaam moom day wax lii tey, suba mu génn wax leneen.
suba mu wax la ci
Ba mu taxawee ca dialogue ba tey gis nañ Mu wax fa ay bêtises yoo xam ne tey ji mais Macky Sall bi mu leen di tontu sax da ngay sentir ni ñoom la doon yamale. Mooy reprendre le processus, tëggaat élection yi, diw bokk, diw bokk. Ça veut dire que waxi tayam ak waxi barki dem moom ak waxi ëllëgam day wute à chaque fois.
D'accord.
Mais ci position wu amnistie ou pas, moom dafa waroon rek jël position bu ko neexee wootee mu ñàkk ko. Mais li waa Yewwi di def ak kan lan war a woteel. Te heureusement moom bi mu ko waxee ba waa Yewwi xam fi ñuy taxaw. Parce que loi bi daf fi am benn piège boo xam ne aussi ñoom lañ koy piège. Mais waa Yewwi bi ñuy dem à l'Assemblée nationale, demuñu pour nekk le député de Ousmane Sonko. Le député du peuple lañ wax. Xam na ñàkk xam-xam sax mënta weesu nga naan député Wallu, Yewwi, député Sonko, député diw.
D'accord.
Boo demee ba nekk député, député du peuple nga doon. Du parti moo lay woteloo wala moo lay tere nga wote. Lan lañ mës a teg Assemblée nationale nga gis Ousmane Sonko bind communiqué wala mu wax ni nañ ci ànd wala buñ ci ànd? Peut-être Macky Sall moo naan sama majorité dama koy utiliser pour li ma bëgg ñu defal ma ko. Mais depuis que député yi dem à l'Assemblée nationale, mës nga dégg Ousmane Sonko ne wote leen lii wala bàyyi leen lii?
D'accord.
Da leen bàyyi ak seen responsabilité. Ëllëg nag ñoom ñooy xool loi bi lu gën la wala lu gënul. Mais du fi ñu war a joxañ ak fi ñu war a xool, du Abdou Mbacké Bara Dolly moo leen koy wax. Benn bokkul ak ñoom coalition, bokkul ak ñoom groupe parlementaire, bokkul ak ñoom gis-gis.
D'accord.
Kon moom na yem ci waa Wallu yi, bu dee am na li muy wax na ko wax waa Wallu.
Sooy bu Abdou Bara Dolly de nee na député yi bu fekkee bëgg nañ ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko génn ak jàmm mën a dellusiwaat ci biir réew mi, dañu war a voter boobu les lois.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Xam naa ñaari jàngat rek du yàgg incha allah. Cheikh Abdou Bara Dolly nag amnistie bi da koy arrangé nag ma jigéen, ndax ci nguuru président Sall dafay tooñoon aw tooñ wu rëy bañ jël ni ko dabbuus ci kaso bi, muy ba muy tudd njaayam suuf ba dendale ko président Macky Sall ba dugg biir bureau président Macky Sall. Bul fàtte ne ba léegi moom mbiram mi ngi ci yoon, mi ngi wuy jéeg a ñëw. Kon setagul buñ amnistie, kon moom it dañuy effacé waale ay yëfam. Waaw, loolu nag buñ ko fàtte waale. Dafay woyof loolu nag moom sëriñ bi Mbàkke, ndax sëñ Tuubaa mooy maamam, li ñuy fàttali chaque jour dëkkal ko suñu nopp. Te maamam ku mënoon a jéggale la, moo ni moom moo ni woon afawtu anil ahdaa yi, jéggal ay noonam yoo xam ni ci moment bi ñu leen di jéggal mënoon naa fayu. Lu woyof nag la mere waay yeew yi muy attaqué, parce que liñ ko laaj ak lii muy tontu bokkul. Muy yow dañ laa dugal kaso, yow sëñ bi Mbàkke, nga ni waa yeew yi seet siwuñ la, waxuñ ci yow. Te bi mu ko defee man ci ay jamono bu ñu duggee ci Solution Info, defoon naa ci vidéo pour di ko wane ni kat sëriñ bi Mbàkke, yow mi naan ñii seet siwuñ ma waxuñ ci man, gis naa ñaari conférence de presse yu Ousmane Sonko def conférence de presse, maanaam dénoncer injustice bi ñu teg ci kawam, mu wax ci moom. Moom bi mu génnee lii la teg ci loxo ni moo tax mu mere leen. Te loolu dafa woyof lool ci kilifa goo xam ni dañu wax ni da ngaa bëgg a defar, da ngaa bëgg a jëmale réew mi kanam, ita da ngaa soxla réew mi. Dafa woyof lool ci nga mere aw nit ci loolu. Moo tax bu waxee loolu ni am nañu bëggul mu génn ndax duñ ko voté, déedéet. Moom nag nañu jàngatal li ne ci biir, ndax loolu lañ ko soxla en tant que député. Xoolal loi bi ñu la présenté, est-ce que am na ay avantage bu ci réew mi comme ni ko Sa Ndiogou limee, lan moo ci état moom, lu ci famille victime yi moom, lu ci opposition bi moom, ak lan la ci réew mi moom. Boo xoolee ni réew mi lay défendre te réew mi moo ci ëppale, su boobaa mu jël ci position. Mais dinaa ko voté te wax dëgg Yàlla man yàpp naa ne sëñ bi Mbàkke moo ma raw de, waaye est-ce que lire na carrément lépp lépp li nekk ci loi bi? Xam nga manipulation bi bari na, am na ñu naan nee nañu politique bi kese la, waaye càcc alal gi bokku ci. Ñi naan càpp alal gi lépp lañ ci boole, la président Macky Sall boole raxas daal di raxasaale boppam. Mais man daal li ma koy ñaan su ma sañoon nay jéggale, maanaam nay bàyyi mu jàll, ndax kilifa la te Mbàkke la sant. Te li ko sëñ Tuubaa may gis naa muy wane bay wane, bu fekkoon rek dañuy lëñ mate ko xool, gis naa fan yi muy def ab vidéo di wane ni lii laa amee, lii laa nangam, lii laa nangam. Te bu doon kenn ku nekk lañ la falee salaire ba nga am képp ngay amee, sëñ bi Mbàkke du am loolu. Kon na xam ne li mu am comme nee na sëñ Tuubaa ko may, te moom surtout sëñ Tuubaa la, na bàyyi xel ci yi muy def, xam ni bu toogee di wax man xooluma sëñ Bara Dolly Mbàkke député, damay gis sëriñ Abdou Bara Dolly Mbàkke surtout sëñ Tuubaa. Waaw, kon nay jéggale te bàyyi yi daal.
Waaw, macha allah. Ajaratu, noo jàngatee kàddu yi nga xam ne Abdou Bara Dolly yëkkati na ko?
Waaw, moom kañ buy xam nga des fois man waxi politiciens yi dama ci dul sawar trop, parce que man bu ma sañoon naa xëy soo ba ngoon duma wax ci ñoom vraiment. Moom buy voté voté am na voté. Yow ñoo xamante ni yow déggoo ak ñoom, kii woon ak ñoom, nga naan da nga leen di xool mutuellement, lu ci sa yoon si ñoom. Mais bàyyi leen rek, ñu ngi seen commission, bàyyi leen ñu voté seen voté. Fekkee moom am na intention voté loi d'amnistie bi, na voté te jàpp njaamuram. Mere woon na leen fi et tout, wax dëgg Yàlla nag man de ku ma mere duma la xool.
Waa léegi du génn ci seen groupe te bokkul déjà ci groupe bi, yoonam nekku ci. La ñuy liggéey ak la ñuy wax yoonam nekku ci. Mais na bàyyi jàmbur yi ñu xool rek li ñuy def. Ah non. Daal moom tey mu génn fii, suba mu génn fee, vraiment tamit doo comprendre.
Suba ngeen ko ca des. Waaw, mooy xaritu Sa Ndiogou, Sa Ndiogou sa xarit bi de nee na
Ah, bëgg ngaa waa saa yàkkati misa.
ñàdd ma de sama bali nga def waaye ko moom nee na
Mais dégg naa sax kii bi loi bi ñu ngi ko voté nañ ko, mais député Yewwi yi dañoo abstenir. Waaw, absence.
ah loolu ok, d'accord. Ajaratu déggal Alaaji Baara de sa xarit bi waxati na, nee na moom daal mu toll nii moom ñoom ñëpp a war a voter parce que loolu mooy permettre tamit kii di Ousmane Sonko mën a génn ci kaso bi.
Xam nga sëñ Abdou Bara Dolly ñu ngi koy nuyu bu baax, macha allah, moom ndaanaan la, mais dafa réer ci politique bi.
Waaw waaw. Ah.
Maanaam moom dafa xamutut nu yëf yi di doxee. Xam nga da doon topp ngelaw li, léegi nag xamutut fu ngelaw li jëm. Waaw, moom xamut yëf yi. Moo tax fi mu toll nii léegi mu taxaw di observer, da daan jiitu nit ñi di wax ne nii lay demee. Léegi nag nee na day xaar ba xam
Ñoom fu ñuy taxawee.
bi muy xaar. Moo tax xamatut fu ngelaw liy upp.
Moo daan jiite ngelaw li. Léegi day jiital ngelaw li.
Ay Alaaji Baara sa xarit la de.
Sama waay la, moo tax dafa réer quoi. Maanaam xam nga pareen saay loolu mooy politique. Maanaam ku ci ne après niveau bi nga toll quoi. Xam nga affaire dafa am ay niveau. Moom fi mu toll mbir yi nekkut foofu te xamu ko. C'est que bu fekkoon ne am na vision politique wala mu am lecture, mën naa gis leneen loo xamante ni du lii muy laaj.
Tuuti.
Li muy laaj ñi xam xam nañ. Am na ñoo xam ne ay politiciens lañ, nekkuñu assemblée, nekkuñu kii, waaye dañoo gis fi yëf yi jëm. Moo tax ñuy araftu ba buñ leen laajee ci ngénte li sax ñu naan amnistie bee di wax ci leneen.
Waaw.
Maanaam ci liñ leen di wax sax nekkatuñ ci parce que ñoom gis nañ yëf yi. Mais Abdou Bara Dolly moom ci politiciens yi ndaw yi la. Donc moo tax
Ah, politicien bu mag la nag. Nee na nag politicien bu mag la.
di wax wax ju rëy taxut nga nekk politicien bu mag. Waaw, ñiy tëral yëf yi di doxal di fa ñuy décider. Maanaam mbir yi leen la, dafa am ñuy wax, am ñuy décider li ngeen war a wax. Comprendre nga?
Mais alaaj li nga wax garaaw.
Dafa am ñoo xam ne li ngeen war a wax ñoom ñoo rëdd yoon wi ba tax ngeen ciy wax.
Waaw.
Mais ñiy defar yoon wi bañ koy defar foofu préparé waale nañ lii. Moo tax Abdou Bara Dolly du gis dara, day jékki-jékki rek ñu ne ko loi ba jàll na, mu naan fu mu jaar, naan loi bi noonu yëpp demee, gars yi fu ñu wote.
Mais Alaaji Abdou Bara Dolly am ay am Alaaji
Fi mu toll nii tey nekkuma assemblée waaye maa ko gën a xam la fa xam.
Alaaji Alaaji
Ah bon?
Xamul dara li xew,
Sëñ Abdou Bara ni mu yàggee ensemble nga xam ne neen sax dafa bëgg a bàyyi daal dem ñeneen
Alaaji Alaaji
xamut li xew.
ñëw.
Alaaji Alaaji Abdou Bara Dolly Alaaji
Liirut entre les lignes, du li ñuy bind.
Del wax sëñ Abdou Bara doon.
Abdou Bara Dolly
Sëñ Abdou Bara Dolly
Del wax sëñ Abdou.
sëriñ
day wax Cheikh Abdou Bara Dolly.
Ngay wax Abdou Bara rek. Del wax sëñ Abdou Bara.
Waaw, yaa ba bàyyil di wax Abdou Bara, li ngay wax nii nag dalay ci attaqué parce que yow ku bañ sëñ
Waaw, da ngaa bañ sëñ Tuubaa de.
astaghfirullah.
waaw fa la jëm ak yow nag dalay enfoncé
Waaw, bala del wax sëñ Abdou.
Mani waa waa taxawal waa sa xarit bi kon
ne sëñ Abdou Bara Dolly. Waaw, dégg rek neel sëñ Abdou, waaw sama
Waaw, sëñ Abdou.
sa xarit bi
waay la waaw.
Waaw.
yow am ay ambition nekk
Te mën a wax sëñ Abdou Bara Dolly.
Waaw, mais c'est que man waaw d'accord, waaw mais waaw mi ngi jàng, mais dafa am loo xam ne xam nga moom dafa nekkoon.
président, bëgg a nekk président, nga ne politicien bu ndaw la. Ajaratu nañu waxante dëgg nag.
C'est que man dama la wax ne sëñ Abdou Bara Dolly da daan wax,
Ngay ñadd rek.
Waaw.
maanaam bi mu daan wax nii, mais maanaam fi mu toll nii déggu ko li mu wax, nee na ñii laay xaar ba xam lan la la bétti wax léegi.
Ñoom dañoo s'abstenir.
Ah, abstenir nañ.
Maa yeewi.
Waaw.
Kon donc ni mu doon xaar, dégg nga,
Seneweb de bind na ko yàlla.
nee na ñii laa la xaar léegi nii, nee na ñii abstenir nañ.
Ah, loolu la. Waaw.
C'est que dama la bëgg a wax ne la xamut ni yëf yi demee, te bu fekkoon ne am na lecture politique dina xam ni du foofu lay koj gaa yi, maanaam doon na jiitu fa yëf ya jëm. Comprendre nga? Maanaam moom waroon naa yëg naka la yëf yi war a demee,
Ana noppi.
Waaw.
mais xamu ko. Moom laa wax ne moo tax ma ne ko man fi mu toll nii man maa ko gën a xam li xew.
Yow te moom mu nekk biir assemblée.
Waaw,
Alaaj nag loolu moom tëj na sëñ bi na la mere de.
man xam naa li xew, mais mënuma du ma wax li xew.
Doo wax.
Doo waxal li nga ko gën a xam.
Yow mii xam nga la xew, da ngay noppi.
Ah Alaaji nag bàyyi si yi nag.
Damay anticiper gars yi fa ñuy rëddee fa tracé yi ne quoi.
Kon day jàll loi bi.
En tout cas daal Abdou Bara Dolly xamut li xew.
Maa yow day jàll loi bi day jàll.
Waaw, parce que fi mu leen di kar du foofu fi muy kar, maanaam moom réer na quoi. Maanaam dafa avoué, dafa li mu def nii nag Dafa ñëw ci penc mi avoué publiquement ne.
Moom daa mel ni sax léegi Léegi daa mel ni sax daa bàyyi bañ leen sëñ Tuubaa, léegi bañ leen Ousmane Sonko la.
xaw ma yëf yi. Wóor na Yàlla.
Dañoo bañ
Wóor na Yàlla, loolu la def. Maanaam c'est Abdou Bara Dolly, c'est que li ko dal di baaxul quoi. Maanaam dafa ñëw ba ci penc mi ne man de politique bi xamatuma ci dara. Waaw, mi ngi xaar. Ñun ñëpp a ngi xaar.
Seen réaction ci vote loi bi la doon
Alaaji, yaa ko waxoon nag yaa ne woon politicien bu yaa ne woon politicien bu mag bu dara xewee day danaan
day déglu.
Waaw, mais non.
Mais nan la nit di xaaree ku mu àndalul?
Da ngay gis ci lëndëm quand même.
Di xaar ku mu
Waa ji nekkul ci lëndëm, yoru torche, bokkut ci ñu yor torche.
Dox sa yoon rek dem.
Dafa am ñu yor torche di wane yoon wi.
Waaw.
Abdou Bara Dolly nag dafa ne woon moom ku yor torche la. Waaye fi mu doon torche am nii totul batterie yaa jeex.
Macha Allah.
Boppam moo tax nga naan dafa weer boppam.
Waaw, dafa weer boppam ci penc bi quoi.
Aïcha, mi ngi noonu.
Mansour mii nag du ngeen wax ak moom nag.
Yow fii dara xeeñu fi, yow rek yaay xeeñ.
Ah kay.
Ah, yow mi sa koor gi nar naa dugg suuf de.
Ah kay.
Ajaratu
Incha Allah.
Bu dee taxit de tarsu ngeen.